المفضلين وأبدا.
Bismil xadimi, barke borom Tuuba aji màgg ji. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki murid yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ni leen nuyoo ak a ziyaar, jiital nuyoo beeg ziyaar saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, mbégte murid yi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci barkeb xasida yi, di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmu Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool ci barkeb xasida yi, di ko ñaanal Serigne Thierno Diaw Paxa, xalifa Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, mu yàgg fi lool ci barkeb xasida yi. Kon ci ndigalu Serigne Thierno Diaw Paxa, waa daairatu Achakher kër Cheikh Ahmadou Diaw Paxa sultaanul aarifina wa mixrafatul gharifina ñoo leen di fàttali ak a yëgal bis bi nga xam ne moom la ñu baaxoo amal chaque at mu jot, di cant Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, sultaan aarifina wa mixrafatul gharifina. Ren jii nag le huitième édition 2021, ñoo ngi koy defee fee ca Touba Ndaamaatu, daaray Nuuru daaray nii, kër Serigne Thierno Diaw Paxa. Di ci woo mbokki taaliba yëpp, rawatina waa kër Cheikh Ahmadou Diaw Paxa gépp. Ñoo ngi ci woo waa bitim réew ak waa biir réew mi, ji ñaan képp koo xam ne ñëw ni ci bis bi, Yàlla na dajee ngërëmal borom Touba ju sax dakk dakk dakk. Ahmadou Diaw jawwun wa sayxu sama wal ardi taxta jawwin laa taxta sama. Barke borom Touba, barke borom Touba.